Sàngam noo ko jàngatee yow?
Bon, bala maa dugg ci mbirum Badara, yéen tamit dama leen di gërëm parce que depuis ma nekk Rebeuss, maa ngi doon gis taxawu bi ngeen ma doon taxawu. Télé bi yëpp nag, du matinal bi, du journal bi, du rajo bi. D'ailleurs bi ma génnee sax, dem naa ci waa rajo bi seeti leen, parce que rajo bi laa xam. Fii tey bi may ñëw fii sax, dañ maa guidé ba indi ma fi. Xaw ma woon ne fii la télé bi nekk. Doon naa dégg Almadi Almadi. Faaw ma gërëm leen parce que nag ñi ngi doog a gisante. Di fayu ma leen dërëm. Da ngeen doon wax rek parce que da ngeen a gis ne lii injustice la. Ba ngeen di wax, yéen ak Badara moo doon toog fii di wax ne booy bi dañ ko teg injustice. Moom it ndekete bu ko gën a pire mu ngi koy yoot. Télé bi tamit dund injustice boobu, ñëpp di ko gis, di ci teg seen bët. Kon mënuma lu dul di leen jaajëfal, di leen gërëm. Dama doon fierté la nag mu ñëw toog fii jàkkaarloog yéen, parce que dama daan toog comme li ñu doon wax tailleur bi bu ñëwee ba wàcc di seetaan jàkkaarloo. Kon tey bu ñëwee ba bokk ci jotaayu jàkkaarloo, mënuma lu dul di ko sante Yàlla. Di gërëm nag sénégalais yëpp, ba ci yéen ñi moom télévision yeeg presse bi ñëpp, awma seen fay. Keneen ku dul man it amul seen fay, ndax fii ku fi siiw, presse moo la siiwal. Ak noo bu la neexee nag nga dem ba ca kaw ne presse faluma, loolu moom ku mu neex def ko, mais ku fi siiw ñoom ñoo la siiwal. Mbirum Badara nag dama ci am mettitu xol, ndax nag Badara def na jàkkaarloo lu jege presque 4000 heures wala lu jege 2000 heures yoo xam ne def na ko émission. Boo comptabiliser li mu des ci émission wala 200 et quelque, bari na daal ci gàttal. Te musu fee wax kàddu boo xam ne da nga naan la Badara wax. Bu leen fàtte, Boubacar Camara ñëw na fi provoqué ko Badara ak ci yar bi ba ma toog naan ay bu doon man paa bi du ñibbi waale ay dàllam, mais Badara géré ko ci dal. Amadou ñëw, ku ne xa bi mu njëkkee ñëw provoqué ko, mu gis fa nam demee, mu ñëwaat jël si revanche, encore provoqué waat ko, wax tooxi doona bu rëy. Badara maanaam ci gàttal, Amadou daa rey xar mi, Badara ne ko yaa rey xar mi. Ñu jàpp, ñu boole leen ñoom ñëpp, convoqué leen. Ñu ne ah, yoon a ngi def liggéeyam. Ñu yolomal Amadou, jaarale ko ci buntu ginnaaw bi, ne ko ñibbil. Badara ñu yóbbu ko prison. Ba pare jëlaat yeneen accusation yoo xam ne moom ñëpp xam nañu du dëgg. Mooy yow da nga bëggoon a daaneel réew mi ci 9 millions. 9 millions, chef de quartier sax mënu ko daaneel. Ci gàttal, chef de quartier munu 9 millions mënu ko daaneel. Ñu ne ko yow yaa moom entreprise bi, yaa moom fii virement bi jóge. Borom génn ne leen moomu ko, maa ko moom. Loolu it sama cas da cee feeñ. Mooy yaa moom compte bi, am ko génn ne moomu ma ko, kii maa ko moom, kii moomu ko. Ñu ne ko malgré yooyu yëpp dañ lay yóbbu instruction. Ne ko nag da nga offensé quelqu'un boo xam ne dafay jël ci prérogative chef de l'État, booleel la ci ne la demal instruction. Ñetti chef d'accusation ñu jëf ko Badara. Ñëpp xam nañ ne du dëgg. Maanaam moom da ngay oser nga wax ko saa xolaay taala, wala nga bañ a oser wax ko, mais ñëpp xam nañ ne du dëgg, dara du ci dëgg. Ñu jël ko yóbbu ko ca kaso ba. Man ak moom kaso lañ mas a tegantee bët. Dafa jóge visite, may dem bibliothèque, ñu daje, ñu nuyoo. Foofu lañ mas a tegantee bët. Ma ne ko la ma waxoon Bassirou Fofana rek laa ko wax. Ma ne ko heure bu kurpeñ yi tàkkee, dañuy woote procureur wàllu, mu ñëw wàllu leen, jël kañ joteel dugal ca kaso ba, ne waa Pastef bi yow mën ngaa dem. Loolu lañ gis. Te loolu sax mooy dëgg, mooy li am. Ma ne ko nag fii xam nga li fi ne, parce que bul fàtte Badara du tay la fa dem foofu yëngalu ko. Ñu nekkin fa nekkin bu rafet tamit. Muy dimbali nit ñi, di leen jàppale, wax dëgg Yàlla, di leen taxaw. Muy grand boo xam ne baax gi ci moom ëpp na. Ñu tooñ ko, jaay ko doole, dugal ko ci kaso bi.
Ñeneen ma xale yu bëri fekk na leen fa, utal leen avocat.
Man kay maa fekke. Surtout grand yi fa nekkoon, ñoom lat ak ñoom kii yëpp. Ñaare bu nit masaan ñëw wax leen dara sax, dañ may woo ne ma booy ndax miin nga diw. Maanaam daanaka maa nekkoon fa seen enquêteur. Maa doon dem fu ne ndax miin nga diw wala booy bi ndax xam nga ko. Ma ne la booy bi nangam nangam wala ah kii day ay mbiram doyuma. Wax la sama xalaat dem. Tey it mënoon nañ ne booy bi ñoo ko mag fuuf, ëpp ko expérience, du ñu jotaay ak moom, du ñu wax ak moom. Ñu gis injustice bi ko teg, yóbbu ko enquête. Wallaahi la hazim, doyen des juges Abdou Aziz Diallo bi diglu Badara Gadiaga xam na ne Badara defu dara. D'ailleurs que man sax ba ma demee di wuti permis, doyen des juges da ne ma permis Badara pour famille laa koy réserver, man moom mayu ma. Ma dëppaat ñibbi sama kër.
Waaye Badara, ma seeti ko, ma ñàkk seeti ko, xam na ni sama xol mu ngi ci moom. Bu dee nag Badara jàpp nañ ko ba te commencé def ay permis familial, lii ma dama ko musul gis. Ndax man yaakaar naa bu ma frère bu dul ëpp na frère sax ci man. Boobu nag bi mu demee ñu yóbbu ko enquête ba ñëw, bi ñu ñëwee toog, dama ne ko: Badara, yow defoo dara, juge bi na la jox non-lieu nga dem ñibbi, wala mu def la ordre, jox la ordonnance de renvoi, ñu dem àtte la, parce que defoo dara. Ma ne ko nag heure bu la joxee liberté provisoire, parquet day opposé. Mu ngi may dégg, ñi mu nekkal ci chambre bi ñu ngi may dégg. Nii laa ko waxee woon. Man nag heure bu la joxee liberté provisoire, mooy juge bi may na parquet buntu boo xam ne mën na la traîner ba doyal, parce que sa diggante yow ak chambre d'accusation un mois la, bu la langaamu waatee yow ak Cour suprême 3 mois la. Déjà da ngay boucler 7 mois comme li ma fi def. Te yaakaar naa procureur warul nangu sax may am dëgg ci kawam, ndax man nii laa ko xamee woon, wax ko ko muy dégg te deful dara. Kon nag très sincèrement, en plus yow nga ne dañ koy jox liberté provisoire, waaye dama koy takkal bracelet, 21 heures du génn, mooy bul dem jàkkaarloo daal. Wax ji nañ ko mooy bul dem jàkkaarloo. Ban heure lañ commencé? 22 heures. Mais 21 heures na la fekk sa kër, 7 heures na la fekk sa kër. Loolu moo la buy dem jàkkaarloo. Président Macky Sall, li ko waa Pastef doon xas yépp, takkal na fi Waly Diouf Bodiang bracelet muy wër fu ko neex. Takk Malick Ndiaye, ñu takkal ko bracelet muy wër fu ko neex. Comme nee nañ Macky jàpp, nangul naa leen. Mais Diomaye Faye moom it mooy jàpp. Kon mi ngi nii, nee nañ dañuy takk amendoo li ñu ko takkal bracelet ne ko 20 heures sa kër, samedi ak dimanche Sébikotane nga koy def, amoo sañ-sañu génn. 6 heures du matin sa kër la lay fekk. Yii xeetu bracelet kan moo ko xam ci réew mi? Yu bees la yoo xam ne dañ ko fee indi. En plus du ñu yem ci kaawu Badara rek. Badara moom dañ koo tooñ, mais bis dina ñëw boo xam ne ñoom dinañ rëccu lañ dugale woon Badara. Bu leen fàtte, man Pastef bi ñu may jàpp, dañoo dem bind ne jàpp leen Abdou Nguer ñu finaalu. Daan ne jàpp arrestation Abdou Nguer, c'est une demande sociale. Ñu dem jàpp ma, waaye est-ce que finaalu nañ? Bañ ma jàppee, est-ce que finaalu nañ? Ñoom laa laaj kese, ndax biñ ma jàppee ñoom tax nañu finaalu? Ndax sama tur yóbbu nañ ko foofu ci àdduna bi, suñ ma jàppul woon du am. Kon man dañ maa defal promo. Man sama bos garaawut, Yàlla fayul na ma. Mais nag ñoom lii ñu def Badara, bis dina ñëw boo xam ne boo moytu dinañ dem wëri Badara pour mu dimbali leen ci yenn situation yi, parce que porteur de voix loon bu doon wax xale yi dañ koy déglu. Situation bu ma sa ñëw, Badara dina ci taxaw taxawaay boo xam ne vraiment xale yi dañ koy déglu di ko taxaw. Porteur de voix yëpp nag, bu dee dañ leen a bëgg a téye, nañu waaj, parce que sénégalais loolu la gën a bañ, mooy bu fi waxee. Ñoom malal ñii, xam nga Ablaye Wade fekkante ngeen fi 2011. Ay bu fi waxee du ngeen ko fi defee yii lu ne ngeen ci daj, teewul waxee ngeen ko fi ba mu jógee fi. Kon ñeneen ku fi ñëw ba ko fi jéem wala da ngay sonal sa bopp. Nga may ma nag ma am yenn message yu ma jàllale yu détenu yi, parce que Rebeuss dafa metti. Keroog toog naa ci télé, ma ne leen chambre 9, 14, 13, 41, man su ma yoroon, ngeen baal ma ci gàttal, su ma yoroon xaj bu may yar du ma ko fa dugal, tellement ni mu mettee, ni mu feesee. Gisa potu sardine boo ko dajjee, noonu la nit ñi tegaloo. Prison bi dafa doublé, doublé laax doublé. May wax ministre bi, bu leen visiter prison bi bëccëg, di leen fa dem guddi ba ñëpp tëdd, ngeen xool nit ñi ni ñuy dankalikoo. Bëccëg boo ñëwee ñu naay naay sal rafet rafetal, fexe ba nga dugg visiter génn. Administration pénitentiaire duñ ci dara, parce que boo loo indi ci néeg yi lañ koy mën a dugal quand même.
Ay jàmbaar lañ.
Ci néeg bi lañ koy mën a dugal, duñ ko sànni ci mbedd bi. Mais dafa fees te ñoom amuñ sañ-sañu ne la fii dafa fees. Kon nañu xoolaat prison bi. Am na ñoo xam ne ñi ngi fa am caam mii ma lay wax, ñi ngi ko fa def mandat dépôt depuis 2019. Mandat dépôt mbaa ngi depuis 2019, le 8 mars 2019 moom moo ne ca boutique ba. 2019 ba tey jii ma nga fa.
Kenn attewu ko.
Kenn attewu ko, ma nga fa détention préventive xaw ma provisoire.
2019.
2019 ba tey. Ak ñeneen de, am na ci keneen ku ñuy wax Mamadou kii, damay fàtte sant bi sax, ñun puy lañ koy woowee, Mamadou Senghor. Moom it 2020 ba léegi ñoom, xaw ma 2021, ñoom ñi ngi fa. Ñu dul jeex. Dama bañ ba ne leen jël leen sama numéro ngeen jox ko seen yaay yi, ñu bindal ma seen mandat de dépôt yi, date yi, ma man koo am pour man leen di jàllale, parce que Rebeuss mënoo bind SMS, mënoo vocal. En tout cas daal war nañ leen a gëstu, ñu xoolaat prison bi bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, ñu bàyyi porteur de voix yi. Farba Ngom tey ñi ngi ko yóbbu pafi fële affecté ko fa hôpital.
Démb la woon.
Démb lañ ko yóbbu hôpital UASO. Mais article 50 day tere ñu poursuivre dof. Rebeuss ngay dégg ñu naan la néegu dof yi. Chambre 23, ñun la néegu dof yaa ngi nii. Néegu dof maanaam ku dem bañ certifié ne kii dof la. Mais tey Farba, ay médecin dem nañ ne kii dafa feebar, mën na tëdd sax dee moom. Loolu médecin ko wax, sosuma ko. Mais ñu ne ñu jële ko prison, yóbbu ko at ko prison.
Loolu kenn mënu, kenn xamul lu muy nural. Maanaam li xew nii, may interpeller président Diomaye direct. Li xew nii la war a jug nag taxaw xool ko bu baax. Kenn xamul lu muy nural. Lat Diop dem na ba bu war a seeti baayam bu ca bàmmeel ba day ñaan autorisation. Xeeti yi bracelet, kan moo ko xam? Wax dëgg Yàlla, loolu pour bañ a guddal. Di leen gërëm, di leen sant, mais daal en tout cas ñun ñi ngi soutenir Badara, di nekk ci ginnaawam, di soutenir nag TFM, ndax waa ji nee na da leen di xeex. Wax na leen ko de. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku mas a ñëw ne ko: waaw, bu nit ñëwee bëgg a nangu sama alal, nu may def? Mu ne ko nga xeex ak moom, bu la rayee nga dem àjjana, boo ko rayee mu dem safara, nga am tiyaaba. Comme ku tax am na ku taxaw ne dama leen di xeex, bu ngeen ko xeexul du ngeen ci am ndam. Jërëjëf.
Pour être précis, information bi nga doon wax ci Farba Ngom, dem na IHO, mais après dañ ko yóbbuwaat, delloowaat nañ ko pavillon spécial. Ah, c'est pour être.